الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. هذا وإني اليوم سوء توسلي له بأسماء سوي التفضل. فقلت يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب، واقبل بي نظمي هذا يا كريم، وهب لمن الإخلاص والتوفيق بحق عثمان أخي النورين وبعلي والد الشبطين. هب لي في الدنيا يا ما أخرايا النور والعلو والمضايا، بحق طلعة وبالزبير وحق سعد نجني من ديري، وبسعيد وابن عوف نجني من كل ما أخافه من فتني، وبأبي عبيدة تجل ما يفيد إلى جنابي واكف عني ما يبيد، بحق عبد الله نجل العم أي ولد العباس كسر علمي، بحق عبد الله نجل العمراء عنك في دابا ما يجر ضررا، وبابن مسعود وجاه ابن سلام خن البلا والضر عين وكلام. يا ربنا بحرمة العباس وحمزة عنك في كل باس، بحرمة الحسن والحسين جد لي في الدارين بالنورين، بحرمة القاسم ثم الطاهر صف ظواهري مع ضمائري، بحرمة الطيب إبراهيم أدم علي البشر والتكريما، بجاه فاطمة أفطم نفسي عن كل ما يجرني لحبسي، وبالرقية وزينب اكفني الطرد والحجاب كل الزمن، وأمني دنيا وأخرى بالكرم بأم كلثوم وجنبني النقم، بأوس بن عامر وهرمي وحق مصروف تقبل.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifatul xaam di taifatul muride Cheikh Mamadul Muntaqa hafisahullah waraaw, yal na suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di nuyu Sëriñ Cheikh Mbacke Thiam, di wax alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Di nuyu Sëriñ Cheikh bu baax, di ko ndokkeel, di am mbégte mu mag ak sant Yàlla ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhuna Ahmadul Xadim bi nu Yàlla mayee ñu fekkewaat ko ci jàmm ak salaam. Di leen bége bu baax itam, di nuyu ki nga xam ne kilifa ak Sëriñ Cheikh Mbacke Thiam la, muy Alaaji Madiagne Diagne, di ki nga xam ne moo yar Cheikh Mbacke, di ko nuyu, di ko tatagal ci bis bi moom itam. Di nuyu itam kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoom la ñu àndal, Sëriñ Mouhamadul Mbacke moom Sëriñ Mbacke Dabassar, ak Cheikh Mamadul Fadal Boussami, ak Sëriñ Saalihu Mbène, njabootu Sëriñ Saalix Touré.
Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal ñoom it ak bokki taalibe yi yëpp. Di leen xamal ne bis bii Sëriñ Cheikh Mbacke woote it bis la boo xam ne kenn ku ci ne war nga def muy sa yitte, ndax sant day loo xamante ne bii
Déglu leen, déglu leen, déglu leen,
sant day loo xam ne sunu borom tabaraka wa taala moom moo ko soxla ci jaam. Muy sant waxtu woo sante nu dolli la. Kon sant képp kuy sant war nga xam ne ndollent moo ci topp. Kon Sëriñ Cheikh kenn amut payam, ndax li tax mu woo ñëpp ne ñëw leen ñu sant le ma sunu borom, kenn ku ci ne amel nga ko cant gu mag, ndax sant sunu borom wax na ne sax maanaam ñu ti néew ci jaam yi ñoo may sant. Kon ñi koy sant moom am nañu fàttaliku seen borom. Cant gi nag di ndigal loo xam ne lu mu am ci boromam la, mu di ko woote waxtu wu ne te di ko def ci kilifteefu sëriñ bi itam, ndax ku ne xam ne ne ab murit moom lépp lu muy jëf rek da koy teg ci ndigal. Muy woote bis bii di sant sunu borom tabaaraka wa taala. Bis bi it làmboo may yu baree bari yoo xam ne sunu borom def na ko ci. Yu demee ne que maanaam boo santee dañ lay dolli. Kon nag sant mbir la moo xamante ni bii képp ku koy def war ngaa rafet njort bu baax a baax a baax, ndax ku tedd ku Seexuna Ahmadul Xadim sunu sëriñ loolu la woote woon bis bu màgg bi nga xam ne mooy bisu màggal Tuuba, ndax mooy sant. Te ku ne xam ne ne màggal gi bi ñu ko sëriñ bi santee ba boromam, leen rek la sëriñ Tuuba ma sa wax ne nañ ma ci jàppale, mooy sant yàlla. Beneen liggéey bu man daan daana ko jël di ko liggéey, waaye du wax ne nañ ma ci jàppale, da ko daa santaane rek ne def leen ko. Muy jumaa ji nga xam ne mooy symbole de yoonu murit.
déglu leen, déglu leen. Wax ji dafa am solo. Képp ku ñëw foo xamante ne danga fay defaroo wala nga fay sàkku yiw, waroo faa def lenn loo xamante ne lu salfaanu la. Ndax ñii fi toog ay kilifa yu mag yu tedd lañu. Sëñ Fallou Mbàkkeem sëñ Mor Dëkk moo yëkkati kàddu gi nii. Lii ay war la nga jox ko ko déglu te daataan ngir nga mën fee jëlee njariñ.
Nga nuyul ko sëriñam waa kër sëriñ Xaas.
Ngeen dimbali ñu ngeen déglu, surtout yéen soxna yi.
Jërë ngeen jëf. Muy loo xam ne lu am solo la lool. Sëriñ Cheikh Mbacke it ñi nga xam ne ñooy kilifaam yi di waa kër sëriñ Maam Xaas Mbacke, sëriñ Cheikh moom it mu ngi leen di sant bu baax, njabootu sëriñ Xaas gi. Ñooñu sax ñoom ñoo waroon a jiitu ci lépp, ndax ñooy borom bis bi, ñoom kuy jàpp ñoom ngay jàpp dimbali, muy njabootu Maam Xaas Mbacke. Ñu leen nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay. Sant nag bi ko sëriñ bi wootee dafa wax ne nañ ma ko defle, ndax dafa xam pouvoir bi ci sant yàlla, ndax waxtu woo sante rek ñu dolli la. Te jullit bépp bu ne li nga gën a soxla ci àdduna mooy dolli ak dolleeku, dolleeku ci sa digg ak sa borom, dolleeku sa digg ak sëriñ bi, dolleeku ci àdduna, ci li nga bëgg. Te waxtu woo sante rek da nga ko am. Kon nag bis bi loolu la làmboo, sant suñu borom. Cheikh Mbacke nag di ko def ak mboolem ak bokki yëpp, di ko def ak mboolem jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp. Kenn ku ci ne nag Cheikh nag ni ko yàlla binde moom, danaa ko wax fii daaw, nee naa sëriñ Cheikh Mbacke moom dafa li ko yàlla binde mooy moom képp ku mu gis ku ne daf lay dàppe ne boppam. Noonu la ko saa borom binde. Maanaam nit ñi sax ñoo itte doomu aadama it moo ko gënal itte boppam. Noonu la ko yàlla binde. Nit nag bu demee noonu da nga xam ne kii maanaam cërub suñu borom mi ngi ci moom. Kon nag daanaa wax ne maanaam suñu borom mi nga xam ne mooy buur itam mooy jël lépp loo xam ne lu ko neex la def ko fa ko soob. Bu ko defee fa ko soob dana ko def ci ku ko soob. Loolu mooy li nga xam ne mooy cër bi nga xam ne Sëriñ Cheikh Mbacke Thiam loolu la yor. Te it loolu am na luñ ci seere, ndax liñ ci seere mooy suñ digg ak Sëriñ Sidi Muxtaar. Am nañu bis boo xam ne fii maak moom ak Sëriñ Sidi Muxtaar rek fi benn barab am waxtaan yoo xamante ni bii Cheikh Mbacke seq na ko sëriñ bi, ñun seere nañu loolu itam, xamal nañ digg ak Sëriñ Sidi Muxtaar bu baax a baax. Kon nag bis bi ku ci teew war ngaa sant yàlla bu baax, xam ne lépp tawfeex la, lépp itam ndigal suñu borom tabaaraka taala la. Dara dara loo xam ne da ciy gën nekk hasard wala nekku ci, li ci ne lépp day yàlla kese. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di sant mboolem ñi fi teew ñëpp, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw rek. Nga xamal ne bis bi moom maanaam lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal, ndax loo xam ne nii day dem lu dem day dellu am lu muy indaale, lu muy lugat, lu muy indi.
Kon nag na ngeen xam ne bis bi mbirum suñu borom la moo xam ne lépp lépp tawféex la. Waaw, ñu ngi leen di gën a dénkaat rek nu gën a jaajuwaat, jàppaat sëriñ bi, Sëriñ Touba radiyallahu anhu, te tënkuwaat ci ay ndigalam bu baax a baax, te xam ne lépp lu waaye di def maanaam ci diggam ak boroomam na koy rafetal bu baax, te jaamu Yàlla ni mu waree, te ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di diglu ndigali Sëriñ Touba, di ko bàyyi, ndax sëriñ bi kat daana wax ne man lu Yàlla maanaam taxumaa xëy, taxumaa gont. Kon nag ku yaakaar Sëriñ Touba bay ma nga bàyyi xel loolu bu baax a baax. Ñu ngi sant bu baax nag di gërëm. Waaw, ndax liñ denc lépp ci digg sëriñ Cheikh mënuñu ko waxee ci rajo, ndax yaatu na, waaye nag li ci xol yi yëpp mënut a génn ci làmmiñ. Kon daal ñu ngi ñaan suñu borom mi nga xam ne moom moo mën a maye te du jeexal, kenn ku ne loo fi indi ci yitte rek Yàlla na ko sa borom saafara, barke Sëñ Tuubaa. Waaw, lépp lu sa yitte Yàlla na ko suñu borom saafara, te Yàlla nañ ko yàgg teewaat yu baree baree bare bare, ànd ak tawfiix ak mucc.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di siyaar, ji jiital ci siyaar bi Sëriñ Fallu Mbàkke ak sëñ Majaañ mi, di ñaan ñu tasaaroon ñu ko ci mbooloo mépp, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala sunu kàddu gi fekk leen ci jàmm, di joyal rek ay kàddu yoo xam ne mi ngi bawoo kër sëriñ Xaasim Mbàkke, te sëriñ Xaasim Mbàkke, sëriñ Seexum sëriñ Xaasim du suñu kilifa, ci ay kàddoom rek la ñuy waxee. Ma ñëw fii ànd feek sëriñ Muudu Mbàkke moom sëriñ Seex mu sëriñ Xaasim, ak sëriñ Muudu Mbàkke Abdou Xaadir mu sëriñ Seex mu sëriñ Xaasim, ak sëriñ Abdou Samad Mbàkke mu sëriñ Seex mu sëriñ Xaasim, ak sëriñ Abdou Lakaram Mbàkke. Ñuy feddali ak kóllëre rek ak cant ci sëriñ Seex Caam, ndax bis bii ak ñëwam fii dafa am lu ko jiitu ci lu ñu xam, loo xam ne am na ci loo xam ne fekke woon nañ ko ci digganteem ak sëriñ Seex Mbàkke mu sëriñ Xaasim. Ñu gis ne fonkoon na ko lool ba daan ko booleeg lenn ci ay njabootam sax, di leen yebal Cees googu mu nekk, te bu leen fa masaan yebal tamit ci këram la leen yebal, ñu nekk fa ay weer weer wala ñu nekk fa ay jamono yu yàgg ci ay jëflante ñuy jëflante. Kon loolu nekk na lu yàgg-yàgg, diggante sëriñ ak taalibe la, waaye diggante baay ak doom la, waaye diggante xarit ak xarit la, muy ak kóllëre. Te kóllëre googu sëriñ Seex sàmm na ko bu baax a baax, ndax suñ borom tabaaraka wa taala moo digle ñu sàmm kóllëre. Looloo tax nag moom mu sàmm kóllëre googu. Loolu nag ñun moom la ñu dabu si fii. Bis bii nag mu woote bis bu ama am solo la, ndax sant Yàlla dafa war ab jaam, te suñ borom moo waxoon Ali Daawud ne leen nañ may sant, ndax ñoom ñu ci néew ñoo may sant, Ali Daawud. Te ko sant Yàlla fàttaliku nga ko, kon def nga ñaari ndigal suñ borom, ndax suñ borom moo ne fadkuruni adkurukum waskuru lii wala takfuruni. Fàttaliku leen ma, ma fàttaliku leen, bu ngeen noppee ngeen sant ma. Kuy sant suñu borom ku ne danga koy fàttaliku door koo sant. Kon jël na ñaar yépp, ndax fàttewut suñu borom moo tax mu mën koo sant. Te ci biir sant googu nag ci la ñuy gisee ne ba mu ko tàmbalee ba léegi mi ngi yokk. Kon jàpp nañ ne ni Sëriñ Tuubaa daan def, nga xam ne bu ne axis nii axis nii, day mujj ne axasaniyal xannaanu min kay di man xalaa, mooy buy ñaan ba ci yàgg mu wane ne lañ ko ñaanoon defal na ko. Mooy sant gi ni ko suñ borom digale woon mu di ko def, daa mujj mu dem ci la in sakartum la azidannakum, mu dem ci ku ma sant ma dolli la. Kon ginnaaw mi ngi koy dolli, kon jàpp nañ ne sant gi suñ borom nangu na ko. Lu am solo la loo xam ne nii waxtu wu jot ab jullit da ko war a def, ndax ku Yàlla defal loo xam ne nii say waajur mënuñu ko, lu la waay mën a yéene mënu laa defal la Yàlla defal. Ndax ay bët rek Bu la ko Yàlla defalee nga di ci xool di mën a faj say soxla, amoo lenn loo ko mën a fayee. Yeneen cër yi naka noonu, amul benn cër boo xam ne doomu aadama mën na ko defal boppam te bëgg ko Yàlla defal du ko ci fay dara. Te Sëriñ Tuubaa mi ngi wax ci tasawudu sixaar daal ne suñ boroom li mu jëfal mbindeef yi ak jëf gi mu jëf mbindeef yi da koo soob rek, waaye amul lenn lu ko ci war. Kon sant suñ boroom moom bis bu set la war. Ci loolu la nekk nag, waaye mu ne naa ko tànnal bis bokk kook mbindeef yi. Kon loolu day lu ama am solo. Liñ ci dabu di ngërëmul suñ borom, Yàlla nañ ko ci am. Fiñ ko jaare it ci barab bu ñu war a jaarale ak cant la, ndax kuy sant Yàlla ci sa danga koy sant ci sa làmmiñ, waaye nag des na koy sant ci say cër. Na nga koy sant ci say cër moom mooy cër yim la sàkkal nga di ko ci jaamu ngir sante ko ko. Bokk na ci ngay jàng alquranul karim gi di ko ci fàttaliku ak di ko ci ñaan di ko ci sant, waaye ngay jàng tagg yi ko suñu Sëriñ Tuubaa tagg te di ko ci sant ak di julli ci ka nga xam ne moom la gën a fonk ci mbindeef yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci sant Yàlla. Rawatina nag bernde yi, ndax bernde moom mooy nga lebal Yàlla, te suñu borom tabaaraka wa taala mi ngi wax ne lebal leen ma ak njekk.
Ñu ziar mboolem mi daje yëpp.
Nee na mu ngi siyaare mboolem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp.
Di ci jiital kilifa yi teew yëpp.
Di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi suñu kilifa yu tedd yu mag yi toog ci jataay bi.
Ñu fekk leen ci dëkk bu tedd bi,
Mu ñëw fekk si leen ci dëkk bu tedd bii
dëkk Serigne Touba.
di dëkkub Serigne Touba.
Mooy nuyu bi nga xamante ni moom la ñuy nuyu waa dëkk bi yëpp,
Nee na mu ngi jël nuyoo bi nga xamante ne moom la ñuy nuyoo waa dëkk bi yëpp,
muy jaar ci xalifa général,
muy koy jaarale ci suñu xalifa général sëñ Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan Yàlla yàggal ko te wéral ko,
di ko teg ci loxol kilifa yi fi teew yëpp.
di ko teg ci loxoy suñu kilifa yu tedd yu mag yi yëpp.
Di nuyu suñu waajur Baye Madiagne Niang,
Nee na ñu ngi nuyu suñu waajur suñu baay Baye Madiagne Niang,
di ko ñaanal bu baax
di ko ñaanal itam bu baax suñu borom gën ko fee yàggal te wéral ko
suñu borom bàyyi ko fi ak mboolem njaboot gi yëpp.
ak mboolem njaboot gi yëpp.
Di nuyu tamit Serigne Cheikh Thiam,
Mu di nuyu itam sëriñ suñu baay sëriñ Cheikh Thiam,
moom mi nga xamante ni
moom mi nga xamante ni
cant gi moo ko woote,
cant gii moo koy woote
ñu ko di sant suñu borom
ngir di ci sant suñu borom
ci xéwal yi mu ko xéwal.
te xéewal yi mu ko defal.
Kon ñu ngi koy sant bu baax,
Kon loolu itam ñoo ngi ko ciy sant bu baax,
ñu ci boole ñun ñëpp.
te ñu ko ciy mu ngi ciy boole ñun ñëpp.
Mel nag ñi ngi ànd ak Serigne Ahmadou Dame Touré,
Moom mel na ni ñoo ngi ànd ak sëñ Ahmadou Dame Touré
Serigne Khadim Touré,
ak sëriñ Xaadim Touré
Serigne Mamour Touré,
ak sëriñ Mamour Touré
Serigne Alaaji Touré,
ak sëriñ Alhaaji Touré,
fekk fi Maam Cheikh Jaxate
teg ci suñu jëwriñ maam Cheikh Jaxate
ak mbooloo gi nga xam ne ñu ngi ànd ak Serigne Khadim Touré
ak mboolem xasida bi nga xamante ne ñoo ngi ànd ak sëriñ Xaadim Touré
di waa këram.
di waa këram.
Fekk fi tamit koo xam ne ci ñun la, ci ñun it mën naa bokkaat ci ñun,
Fekk fi itam jëmm joo xamante ni dañoo laxasoo lool,
muy Seydina Ali.
muy Seydina Alioune Thiam mu karamu,
Ndax mën nañ fee nekkal,
ndax moom fépp fu mu nekk mën nañ leen faa nekkal te mate ko sëkk, mënees na leen faa teewal itam,
mën nañ faa teewal, ndax ci daara ji la nekkoon,
ndax ca daara ja la nekkoon
ànd ko ñi mu ko àndal
ànd kook ñim ko àndal
ba tey jii.
ba tey jii.
At yëpp bu ñu ñëwee
At jii yëpp bu Yàlla defee ñu teew ci barab bi, seen kàddu duñ ko jugal, ndax moom su waxee rek waxaale na leen ñoom ñëpp.
suñu kàddu du jub, ndax moom soo waxee rek wax nañu. Waaw, ndax téere yi nga jàng ci daara ji moom
Ndax téere yi nga xamante ne jàng nañ ko ci daara ji,
soo waxee rek daara ji wax na.
soo waxee rek daara ja wax na.
Moo tax sunu kàddu
Moo tax ñu seen kàddu
dañ ko dugal ci biir kàddu.
dañ koy dugal ci kàddu Seydina Alioune mu karamu.
Saa bu ñëwee rek noonu lañ koy doxalee.
Saa bu ñu ñëwee rek noonu lañ koy doxalee.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Di sant Sëriñ Fàllu Mbàkke mi di kilifa jotaay bi, nga xam ne saa bu nu ñëwee fii Fi la nu koy fekk, bu nuy dem fi la nu koy bàyyi. Di ci teg sëñ Fallou Bousso mii nga xam ne dëkkaale la, te yonent bi bala ngay dëkk na nga wut dëkkaale, muy dëkkaale ju matale ci rafetal ak kóllëre ak di dimbalee ngir Yàlla. Di ci teg sëriñ bi nga xam ne sëñ Mbàkke Daba Sarr, defe naa mooy kilifaam. Waaw, sëñ Mbàkke Daba Sarr ku ne dégg na ko. Sëñ Modou Mbàkke Daba Sarr ak sëñ Modou Mbàkke doomi sëñ Mbàkke Daba Sarr waa Kasa. Kon sëñ bi noo ngi lay siyaara di la jox sa wàccuwaay. Di ci teg sëriñ yi nga xam ne ñooy waa kër sëñ Xaas Mbàkke di ay sëtam, te man sëñ Xaas Mbàkke moo ma yar, def na ci man loo xam ne lii du dañ mukk, ndax ñaanal na ma te lu ma ñaanal nangu na. Te sëñ Xaas Mbàkke li nekk ci moom Sëriñ Tuubaa ko ci def, moo ko duy ba mu fees dell mu belende ko.
Déglu leen.
Ku dem fi moom aajo boo fa yóbbu, muy saayir muy baati, mu faj ko. Boo jëmee ci moom ñu yóbbante la nga fàtte ko ba doy mu fàttali la ko. Dégg teg waa kër sëñ Saaliwu Ture mii te sëñ Saal Mbenn mii jiite leen. Yàlla seere na ne bi Seex di lim ba tudd sëñ Saal Ture sama rangoñi dafa génn, ndax dafa toll ci man noonu. Booy wax ba tudd ko fokk ma jooy, du ma ko sade, du ma ko mën a téye, ndax nu mu toll ci man ak li ma xam ci moom. Ak sëñ ma Sàmba Mbàkke booy wax ba tudd ko ma jooy, ak sëñ ma jàngay, ñett ñi booy wax ba tudd leen fokk ma jooy. Di leen seedeel ni Seex mii cant gi ñuy sant ak gi ma koy sant mi ngi mel ni 2 ak 70. Ndax borom Tuubaa boo nee diw diw baax na mu ne ndax bokk yaa ko wax. Boo nee diw mën naa jàng mu ndax ña mën a jàng ko wax. Te Seex maa ko yar, Yàlla boole nu nu déggoo. Te borom Tuubaa dafa wax ni ak bokk baax na lool, waaye li muy baax baax déggoo ko gën. Te nee li tax a déggoo yetti der rekk la. Ba ca jëkk moo nu fi dajale tey mooy bésub sëñ Seex bii. Am na ñu jóge Tamba, am jóge Kuppantu, am ñu jóge Ngin Ngineew, ñii jóge Ndakaaru, ñii jóge Kees, fu ne waay jóge fa ak waa Touba. Bésu sëñ Seex bi rekk a tax nit kenn du ko xeebal bésam. Mooy dox leen te aajo ya, mooy deel gu jëkk ga. Yow mi def nga ci loo xam ne rëy na fi Seex lool, yëg naa ko, xam naa ko. Te jëf lu mu rëy rëy ki nga ko jëfal bu ko xamee rek sa xol day sedd. Ba ca topp mooy waxtaane bokk ga. Mooy ñi doon lim ñi fi teew, diw teew na fi, diw teew na fi, diw teew na fi, nga xam ñi fi teew, xam li ngeen bokk. Mooy diisoo.
Waaw.
Ba ko ñetteel mooy ku tane sa morom nga dimbali ko. Ndax nit bu nekkee ci aajo, nekk ca lu mat at mbaa weer, mënu ca dara, mu ñëw nga defal ko ko ci lu matul 2 minute, mu ne la sant nga ni ko ah noo ko bokk, du la jéppi, du la yab. Ñetti deel yooyu mooy dundal bokk, mooy dundal kóllëre, mooy dundal lislaam. Waaw, dimbali nit koo tane ba noppi gën koo woyof, loolu la nit di sotee nit, la nit di gëne nit. Nit borom Tuubaa dani nit mën naa ëpple ay bokkam, waaye du leen mën a ëpp. Nee na nit mën naa gën ay bokkam, waaye du leen mën a génn. Kon nag mbokk, bokk alal, bokk diisoo, bokk pexe, topp nag ndigali sunu borom yi. Moom la sëñ bi digle léegi. Li Yàlla digle moom la borom Tuubaa digle. Li mu tere moom la tere. Jox Yàlla boppam ba Yàlla jox ko bindeef yépp. Boo demee ca biroom Ndar dala ni yéen ñi xalaata xentu yoonu Bamba, ma dolli leen ca mbër ma dem naag yan ba. Dal ngeenu sas wu rëy wu ngeen dul jeexal, su ngeen ci doon dëkkit du ngeen ko xaajal. Ndax li mu def ci ay bayit xameesul, la dem kemam ndax xaaj ba rekk feeñul. Wax na ni def na ci bayit lu ëppwul, sànni ci géej gi ngir giseef ko daganul.
Yàllaa ko tegtal yoon wa jëm ci Ahmadu. Ahmadu mu fab ko delloo Samadu.
Est-ce que
Buur Yàlla fab ko jàllaleel ko boppam ci ay màkkaanam foofa Yàlla moo xam. Borom Tuubaa Yàlla rek a ko xam.
Donc ko xam Mbàkke bari si dëgg la.
Biraa suman biraa sani biraa suman yu baar san mu tax man baari saman. La Bàmba wax kon képp kuy daanante teggi ko ndax bokkul ci ñi manante. Moo man ci géej gi mooy ki man ci jéeri ji. Xamee sulum kemam du kus di wàllu ji.
Est-ce que
Laajal faraas ma roogu woon ba jekk te naanu xool leen ko da ngeen koy ñàkk. Dellu ko laaj ña doon siñeel boroom Ndar Yàlla du buur ngir bëgg a mucc lu ko jar. Ña nga taxaw ñuy woote gaañay tàmpe ba tas ki man ci góor ñi moom du tàmpe. Bésub keroog bu lu woon ak ki man ci góor ñi tàmpe ya daj Bàmba di bàyyi góor ñi.
Tigi.
Bésub keroog ku tàmpe am nga suukar ak lëf ci xaalis daldi daw dellu sa kër. Sa diine des fa àndandoog sa ngor ga. Nga naa signé ci fii du teema dellu kër ga. Lekk ba suur ndawal gu jomb ci gor daldi bagaasu boole kook sa suukar. Tanaa sëriñ bu mag bi yaanu jaaxal defal ndimmal siñeel nu dambul gàntal. Loolaay xalaati gaa ñëwoon biroom Ndar ku nekk naa nan siñe dellu sunu kër. Fekk na rang ba Bàmba mooy fukkeel ba waaye mu daldi def lu tax ñu daldi leen ba. Daa jëllu ñëw ni maa ci sat laaj leen ma man maa waral ngeen di gis ngeen ma.
Dëgg la.
Ñii ñépp nañu leen bàyyi maa di seenu jot. Maay koog du daw te dara dara du ko jot. Ñu maasa jóg taxaw tubaab ba naa ko kon wax nu lax sa laaj bi yaa ko sàkku. Ñu daldi tas géew ba bàyyi gaaña ne Bàmba noppi ngaa giseeg sa gaaña. Seex Bàmba naa leen fu ngeen fi xam te Yàlla nekku fa na ngeen ma yóbba ca foofa ba ma fa.
Est-ce que
Kii rekk doy nit ñi te doy boroomam ku xam jëfam doo mën a xam moroomam.
jërëjëf.
Foofu laa yem nag. Sant gi may sant Seex boo gisee ma ne sant dama koy sant.
Boo jàll jàll dëgg jërëjëf jërëjëf.
Mbooloo mi mu muy indil fii
Sa barab bi.
lu ñu wut ci Yàlla mu yomb.
Alhamdulilah alhamdulilah alhamdulilah.
Te at mu ne indi ko te at mu ñëw ëpp doole moroom ja.
Alfa wallahi lazim lu dëggu la dëggu la.
Sëñ Saaliw Ture mii nag borom baati ñi moom xam nañu fi mu toll ci Yàlla ak cër bi mu am. Ca néegam la téye ci sa mbagg mii bës ko ba mu dër mu ni ma def naa la ambassade ci sa bopp. Foo nekk lu mat a def def la lu mat a dindi dindil ma am ci ndigal.
Dëgg la.
Loolu njabootam ñëpp xam nañu loolu sama digg ak moom.
Dëgg la.
Des na de nuy tam ba mu tëdd guddi géwént ci Yàlla te ñoom seen géwént am ak indi la.
Waaw gis ñu gis la.
Waaw. Mu yeewu ni mag ñi ci jàkka ji képp ku ko man demal ba kër Alaaji Madiagne nga dugg fa ñaan sa soxla.
Est-ce que
Yàlla xamal na ma ko fa sa tànk dugg say daraja di yëkkati ko ba àjjana.
est-ce que jërëjëf
Ma am ñaari fan mënumaa génn sama néeg nit ñi ñëw.
dëgg la dëgg la.
Nit ñi di ñëw ba fekk ma fa wax ma ko may leen moo ko wax ñu ne ma moo ko wax. May leen alhamdulillahi la si saddaxanaa la xeetu Moustapha di tabbee àjjana. Ku xës ba tabbi kafir jannaati doo génn doo seetaani doo ñeetaane.
Dëgg la.
Doo wopp doo ñàkkati dootoo faatu palga du falikootu ñoo ko yaatu.
Est-ce que
Awaluha sumaatuha daarul jalaal xusóoruha sanu min kulli jamaal.
dëgg la.
Daarul jalaali moo di kër gu magga moo gën a taaru gépp kër ni Màkka.
Est-ce que
Njëndeem yi ak taaxam yi ak meloom ba mënee su ko misaal xajul ca woy wa.
dëgg la.
Wurusu jawxar lañu dem yaa suuf ya loo loo war marjaan mooy kenoom ya.
Dëgg la.
Moo gën a leer armool bu yor ab seetu ñu bala fam ca yàq xaalis ak yàqootu.
Est-ce que
Da ngay janoog sag yuq ngir leeraay ba aras di jaay tim la yaag yonan ya. Gaa yi aras ak sidrato kursi yu ñooy defi sàndarma fa kër wàllu yu.
est-ce que
Addu xuloo xaa bi salaamin saalika yamul xuloo di mooy nuyoo naalika.
dëgg
Kutiba laa ilaha illallahu muhammadun ardo illahu bi kulli baabin maa mina la baabi. Foofu laa ci yem nag.
la. Kay moom muñ bëgg moom dañoo bëggoon nga fanaan sax waaye xam naa ne jot nga ko maye waaw ak waaw ak jot gi ko jàpp.
Dégg nga dégg nga sañu ma ko ndax kilifa yee fi ne sañu ma ko waaye foofu doy naa am.
Sant nañ ci bu baax.
Sant gu may sant Seex laa leen di béral.
Dëgg la dëgg la
Boo nee diw baax na Sëriñ Tuubaa ni ndax bokk yaa ko wax.
dëgg la dëgg la.
Seex mi maa ko yar. Nu nekk lu mat 50 at ak lu topp musunoo werante.
Jërëjëf ñang jërëjëf ñang jërëjëf ñang baax na ko nag.
Lu ne séq nanu ko ci wàllu wu mën a jaxase ay nit te Yàlla danoo boole rek musunoo werante ci dara te jomb na maa fen.
Jërëjëf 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 ñang loolu xam la.
Ndax lii tax a fen ragal ak yaakaar.
Waaw mu ngoog.
Te Seex ragaluma ko yaakaar naa koy ragaluma ko.
Waaw.
Waaw ndax jikkoom laa koy sante.
Dëgg la.
Bu ko neexan fuuy bu mu dem ak boppam Dara dara laa ko dul manal.
Wax nga dëgg de. Waaw.
Waaye mboolem yu yëf yi rëy rëy ak nu mu toll toll, bu dikkee day boole lépp jox ma.
Jox la sa cër. Dëgg la, jërëjëf ñaan.
Bésu Sëriñ Tuubaa bi bu dikkee, bu màggal gi teroo mun ma yëkk wi pare na.
Est-ce que
Ba lim naa ci 17 yëkk.
Waaw, alhamdulilah.
Mu di ma ko jox.
Waaw, ñaanal ko.
Ba samay doom ñu ngi koy jënd man ko di ma ko defal.
Waaw, dëgg.
Du dëgg.
Jërëjëf, jërëjëf.
Loolu dafa mat a seede.
Dëgg la.
Daaba yi ñuy war, jox na ma ci ñaari oto, bu mujj bi 4x4 bu weex tàll la.
Dëgg la mos.
Jëf bu baax deesu ko nëbb.
Sëñ Abdoulaye wax na ko.
Dañu koy feeñal, ku ko dégg ni yàlla na ko gën a man.
Roy ca. Waaw.
Bam la koy jox man mii la woo.
Waaw, ak waaw yaag ak
taawam.
Ma sama borom damaa xamal ne oto bi day du ma ko fanaanee, naa ko jox sama baay.
Dëgg la de. Te guddi googa Guddi googa day guddi laylatul xadar, nga xam ni gannaaw guddi gàmmu moo ëpp doole ci guddi yi nekk ci àddina.
mu defal ko ñun ñëpp nag.
Guddi àjjuma ñëw topp ca ñetteel leen. Nee na durus la daa fanaane gaayay sikkar gannaaw guddi gàmmu ba jant fenk. Dégg nga, guddi googu loo ci wut yàlla day yomb. Genn guddi la guy wecc 83 at ci genn guddi.
Waaw.
Ah.
Jërëjëf.
Xam nga ne am na doole.
Dëgg la, dëgg la.
Guddi googu ci la ma ko jox, fekk ilimaan ne ma majaañ, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma tey dama bëgg nga ñëw waxtaane guddi gi, ndax li ngay wax ñëpp mën nañ koo jariñoo, te bu ñu waxee arab yi dañu koy firi door koo jariñoo. Seex ni ma balaa dem jàkka ja naa dama koo soxla, ma defee neneen la may wax. Mu ñëw ni ma damaa indi woon tey oto bi ngir jox la ko addiya.
Est-ce que jërëjëf.
Loolu lu rëy, addiyatullaahi wa doo di samadi ab xatayatina Muhammad. Addiya àjjana lañ koy denc, te borom a koy, te àjjana borom rek conteneur la, borom a koy ubbi, te àjjana ku dugg doo génn.
Waaw, dëgg la.